À Pape Alé Niang, big up à ce journaliste, un fervent journaliste, un très grand journaliste. Respect, much love and thanks. Asalaamaaleykum. Waaw, ay waay waay waay, suñu grand, suñu grand, kontaan nañ.
Mais non, xam naa ne kontaan ngeen, xam naa ne kontaan ngeen.
Sénégal yëpp a ngi lay déglu.
May ma d'abord.
Ma ne ko dañ lay bàyyi nga nuyu Sénégalais yëpp a ngi lay déglu, ndeysaan, namm nañ la lool.
Waaw, léegi Mollah, yow moom, dama def benn affaire bu exceptionnel parce que damay tàmbali d'abord di nuyu Sénégalais yëpp.
Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay fay.
Nuyu Sénégalais yëpp bu baax a baax a baax a baax a baax, ku nekk ma jox la sa wàccuwaay.
Ndeysaan, ñu ngi lay fay.
Ñi wax lu baax ci man, li wax safaan bi.
Ndeysaan.
Muy benn. Ñaareel bi mooy di gërëm di sant Sénégalais yëpp.
Ñu ngi lay delloo. Ñu ngi lay
Su ma ne voilà fi ma nekkoon fële, ay nit ñoo xam ne xaw ma leen ci aadama ak Awa.
Ndeysaan.
Daana dagg seen billet ndax sebi dafa sori.
Sébikotane.
Jeudi wala xam nga permis de visite yi dañ ciy juum def ci mardi, vendredi, mais foofu jeudi rek la ñuy recevoir. Ñun suñu section fu ñu nekkoon. Kon dañ doon ñëw ñoo xam ne duma leen fa fekk, façon teraanga bu ne ñu ko fa doon indi.
Ndeysaan.
Te xaw ma aadama ak Awa. Lépp rek ñu jàpp ci li nga xam ne moo di sama taxawaay ci réew mi lañ xool, naw ko, fonk ko. Jàppit na liñ ma def tooñeel la.
Bu mag sax.
Jéggi dayo. Sénégalais yi dama leen di gërëm di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Sama njaboot nag mooy ci fi ma bokk, mooy njabootu taskatu xibaar yi. Parce que nag lu mu bon bon ñiy wax ne du journaliste, ah, démb ak bërki démb de sama téléphone bi daan na sàppi seeni woo pour ma sarax leen, may leen plateau wala ma defal leen interview. Te Yàlla naa koy seedeel. Réew mi ñi seetaan ci télé yeeg wala ñu ma déglu ci rajo, bay naa ci sama waa ci li nga xam ne moom laa tànn di ko def muy métier wu journaliste. Dégg naa sax Sénégal, ndaxte réew yu ñu wër yëpp amul kilifa boo xam ne demuma fa def ak yow ay interview. Kon ñi naataabale journaliste la ak du journaliste, man duma dugg ci débat boobu. Parce que man dama wax ne ni taxawaay la ak tolluwaay, man weesu naa. Man nag maa tànn nekkal fi askan wi.
Dëgg la.
Parce que am na loo xam ne boo ko defoon yomb na torop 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 torop. Nekkal fi askan wi nag mooy moom sa bopp, am sa liberté de ton. Loolu dafa am solo. Njaboot gi ma bokk nag, ñoom ñëpp gis naa seen taxawaay ci li xew ci mbir mi. Ma koy rafetlu di leen gërëm. Combat de principe lañ doon mënee ñu ne pour corporation bi. May rafetlu seen taxawaay ci combat de principe bi. Di ci beral nag ngërëm ak sant reporter yi nekk ci rédaction yi ak ndaw ñi nekk ci rédaction yi. Convention des jeunes reporters du Sénégal. Moo laa li may wax ñëpp koy dégg.
Ñëpp.
Bokk ak ñu ko sanc.
Ndeysaan. Est-ce que
Man la Abiboula Fall, Ibrahima Lissa Faye, Moustapha Diop ak ñeneen, ba Babacar Sow bu nekkoon populaire. Ñu koy xeex di ko xeex di ko xeex ba samp Convention des jeunes reporters du Sénégal. Ñun ñoo xeexit ba jël 10% aide à la presse boobu. Mamadou Diop Decroix moo nekkoon ministre de la communication. 10% yi des 300 millions muy 30 millions, ñu ne patron de presse yi doo leen ko jël di ko paccoo. 10% yi pour formation te mu 10% yi muy 30 millions, ñu jël 15 millions jox ko CESTI, jël 15 millions jox ko ISIC, ne rédaction yi dem leen ci seen correspondant yi nekk ci biir àll bi, ñëw tàggat leen ci wàllum tasum xibaar. Xanaa kay bay naa ci sama waar.
Dëgg lool sax, monument nga ci.
Dama ne Madiambal nañ ko kaso.
Madiambal
Marche ba ñoo ko organisé. Abdoulaye Wade tëj na ko jox. Marche ba ñoo ko organisé. Guddi ba ñuy négocier ak Sindiély Wade, mu ñuy wax nañu Khalifa Sall, dégg nga, mooy Khalifa Sall te Talla Sylla De sam papa bëgg ko ñuy xool parce que moom it jigéen ju baaxoon la. Xamul tax ma ne jigéen ju baaxoon la. Jigéen ju baax la parce que dafa nekkoon ci wetu baayam, mais lu mu gisoon ci crise moom da koy daw artu ji ko pour jéem ci xool solution. Ñuy négocier ak moom ba keroog ñuy libéré Madiambal, def cortège ba ñuy génn di organiser marché. Xanaa bay nañ suñu waar. Donc duñ fi nekk ñun di wax lu ñu def ci presse bi. Waxtu la woon dañ défendre corporation bi def ko. Kon tey jii soo ma gisee ku mel ni Ibrahima Lissa Faye, ma koy delloo njukkal lool. Léegi la jógee clinique ba ak man. Gis nga Ibrahima Lissa Faye daf maa xam parce que dañoo doorandoo ci biir sud. Moo taxoon mu xaroon tànk tubayam. Li ñuy wax yépp moom mu xam kan mooy Pape Alé. Xam nga ku def 20 ans, amul benn leader politique bu ma fréquenté wul man fii. Amul kenn ku ma gisul sa moment de faiblesse laa wax. Wax ma la sa moment de faute, sa moment de toroxtaange laa wax, amul. Idrissa Seck, Khalifa Sall, Macky Sall, ah, ñëpp laa wax. Dama fekkee. Ñu teg ma lii nag, ma nangu ko, dund ko ak dignité nag. Parce que dinaa ci dellusiwaat bu ma gënee dama la beral exclusivité parce que li nga daj moo tax. Mollah, dama nekk ci prison bi, ku ma gis mu ne ma boo génnee ba sama soxna, ma koy gërëm di ko sant.
Macha Allah.
Xale la, taxawaayam dafa impressionné Sénégal gi yëpp si dignité. Xamul dara, xamul ku dul man. Mu vivre ko avec dignité ak courage. Taxaw ma fu ne, taxaw ma fu ne, ma koy beral sant gu amul app, dama koy wooyee la gardienne du temple.
Ndeysaan.
Donc ma dund ko nag avec dignité. Anam yin ma jàppee xam ngeen ko. Police, torture yin ma fa def xam ngeen ko. Moo laa jàpp nañ ma 14h45. Chaque jour buñ may auditionné, minuit jot na. Xanaa ko jàpp 14h45, xam nga toute la journée pour auditionné ko.
Cay.
Loolu bi xam na ko parce que mi ngi ci PV yi, te ba ma duggee ci biir bureau wax naa ko ko. Du ma dellu ci waat. Xam nga ñoom dañoo décider na dañ may mettre sous contrôle judiciaire. Tere ma dama bul wax ci dossier bi. Dama leen di wan ne ñoom man maa leen gën a doon républicain, maa leen gën a respecter justice. Du ma wax ci lu nekk ci dossier bi. Xam nga lu tax ñu tere ma cee wax? Am ne bu ma toogee nettali Sénégalais yi li xew ci dossier bi yépp, Sénégalais yi jéppi leen.
Wala ñu génn fippu taal dëkk bi kay.
Voilà. Mais man doxuma jël taal dëkk bi.
Dafa garaaw. Dëgg.
Xam nga lu ma dox? Xam nga lu may dox fi mu nekk nii? Te dama koy ñaan Sénégalais yépp nañu am intelligence ba police, gendarmerie, ñu téye leen fi ñu leen di téye. Ñun suñu problème ñu régler ko ba police ak gendarmerie du am benn intervention bu mu mën a def. Xaw ma ndax comprendre ngeen.
Bu baax, bu baax, bu baax.
Maanaam police ak gendarmerie buñ leen may prétexte pour ñu mën di dugg di def. Xam nga dama doon wax ne liñ ma def ci milice rek laa gis mu koy def, te wax naa leen ko biir police, milice rek laa gis ñuy enlever ay nit. Mollah, képp koy dox Sénégal, boo waxee Pape Alé, ñu ne son téléphone sous écoute. Ay at këf sa téléphone. Te puis dañoo li ma jaax, këf sa téléphone mel ni jàpp nañ miinu jamaa.
Incroyable.
Dama lay xoolal ñu, imagine toi ay ponkal yoo xam ne ñoo sut Yékini ëpp ko, wër la ak seeni pistolet. Man koojoor bi nga xam ne tollu ma nen. Sama grève de la faim, xam nga lan lañ bëggoon ñoom? Il pensait que man, tu sais, dama intégré loolu parce que képp ku nekk fii Sénégal jamono yii di dox te nekk nit am dignité et tu restes debout di ñu de dénoncer ay ñaawteef yi am ci réew mi, mais boo nekkee nit sóoral na yegg sa kaso pare na.
Dëgg la.
Voilà, man dimanche lañ ma jàpp bala maa am dossier. Woo nañ administration pénitentiaire pour ñu defar sama cellule te amaguma dossier sa. Xam nga loolu?
Dëgg la, dëgg la.
Dimanche lañ ma jàpp, dimanche laa la wax de. Imposé ma audition dimanche. Suñu audition dimanche mu ngi jeex 2h30 du matin.
Ñu lajju le lendemain ñu bëgg ma imposer beneen audition, ma bañ. Xam nga foofu tamit laay wax suñu mbokk, sama mbokku journaliste, des fois damay reetaan. Xam nga tax may reetaan? Gis nga bañ nekkee ci kaso bi ak détenu yi, dañ jàng lu bëri ci presse bi. Parce que xam nga lu ñu jàng ci presse bi ba dañuy wax, man leen déglu leen kii li muy wax. Da ngay gis sax benn journaliste boo xam ne da lay enfoncer di wax ne dégg naa par exemple benn journaliste, du ma tudd turam, du may bës, di wax ne oui, même s'il a commis une erreur. Man leen damaa bëgg ngeen wax ma ban erreur laa commettre, ban benn, wax leen benn sénégalais yi ne bii erreur la commettre. Moo laa ma wax la benn affaire.
C'est des lâches.
2 heures de temps audition, 2 heures de temps auditionné nañ ma ko, kenn posé wu ma question ci secret défense. Billahi wallahi wa taalahi, 2 heures de temps. Te ñëpp dañ daan wax ne dama gën a document secret défense. 2 heures de temps auditionné nañ ko, kenn laajuma secret défense. Li may wax ni bu nekkul dëgg.
Non grand.
J'autorise.
Mais ñun dañoo gisul, mais grand, ñun gisuñu secret défense sax. Ban dossier la? Anamu, anamu?
J'autorise le juge à sortir le PV.
Vraiment.
Parce que xam nga secret d'instruction amu fi Sénégal. La preuve, man ban may auditionné ak policiers yi, xam nga lan laa leen wax? Nee naa leen lii ngeen di bind 2 heures du matin, suba mu nekk une journaux yi, kon da ngeen xool kan moo koy génne, te yéen yéen a ko def. Yéen.
Quel lâche.
Ma ne ko yéen rek yéen a ma. Man je suis dans les lits de la détention, du man maa ko mën a génne. Moo tax réew mi li fi yàqu dafa bëri. Xam nga man lan laa jàpp? Lan laa gën a jàng comme leçon? On a bâti des choses sur du mensonge. Des mensonges matin, midi, soir.
L'empire du mensonge.
Fii non, dégg nga fii Mollah ñu lay wax ne la oui Pape Alé, deux gendarmes yoo xam ne xawma leen ci Adama ak Awa, benn journal un torchon bind ne ma toog man yeewu sama cellule di seetaan télé, benn bind ne oui la ñu ne disparition volontaire, te tey ji gis na ne waa ji dafa dee, kenn ki dafa dee. Ku disparaître volontaire xanaa doo rey sa bopp.
Na dëgg dëgg.
Ba pare ku disparaître volontaire xanaa doo rey sa bopp. Da ngay disparaître pour daw. Kenn ki dee dee na, keneen ki moom mu ngi xaw ma nouvelle am. Léegi moo laa ñoom wax nañ ci soldat yooyu. Moo laa man ma lay gënal ci Rasulullah ne leen xaw ma leen ci Adama ak Awa. Torchon bi bind na serait lié, serait lié. Man de toog naa ak juge ba génn. Mamadou Seck mi ngi lay déglu parce que yow ñëppay déglu say live. Ñoom sooy wax république ñëppay déglu. Toog naa fa ba génn, posé wuñ ma question ci ay soldats yu disparaître. Amul sama dossier muy benn. Ñaareel ba, toog nañ fii ñuy wax ne waay loolu son téléphone a parlé, trop parlé, watatatatat di wax. Man dama daan ree, ma ne leen sama téléphone bu parlé xanaa dinañ ma génnewaat cellule, woo ma, tegaat ma audition na ma gis nañ sa téléphone lii ak lii. Man de dugg naa ci juge bi ba génn, posé wu ma question su téléphone. Man de dugg naa fa ba génn. 2 heures d'audition.
L'empire du mensonge.
Laaju ma ci sama téléphone, laaju ñu ma ci ay soldats yu réer. Xam nga lan lañ may laaj? Bëgg ma dugg ci dossier bi te ma daan laaj, bëgg ma ci dugg parce que samay avocat ñaan nañ ma ko, na ma won leen ne yaa leen gën a nekk républicain. Mais may wax sénégalais yi yëpp de, li ñuy coow li yëpp, 37 jours de détention li ngeen dégg, man xam nga nu ma leen wooyee? Les charognards et les déchets humains yi nekkoon ci télé yi di wax ñëpp, ay charognards lañ ak ay déchets humains. Ñoo ñëpp di wax noonu, liñ doon wax yëpp, man de Mamadou Seck laaju ma ko. Xanaa moo amaat beneen procédure bu bees, mais procédure bi ma jàppee dugal ma ci sebi, ay militaires yu disparaître bokku ci, ay téléphone bokku ci. Laaj ma wax daal mooy lu nekk dossier bi, te yomboon na journaliste bu bëggoon a xam woo sama avocat mu ne ko ah laajuñu ko loolu.
C'est méchant.